Xamante ni am na, te xam naa ni du seetlu la boo xamante ni Sénégal yëpp actuellement moom la ñuy dund. Et on a besoin vraiment des gens comme vous, ci seen xalaat bu rafet, ñu joxe ko si, parce que mun na indi effectivement ay pistes de solution. Configuration bi am tey mooy lan? Mooy que ni Macky Sall étant président de la République, ba tey leeralul position am jëm ci ni dina amal ñetteel mandat ou pas. Au même moment, gis nañ ñi nekk ci ginnaawam, entourage am, ñoom déjà samp nañu nënd Macky Sall que ni dafa war a bokk en 2024. Ci boobu jamono, opposition bi taxaw na ni du fi amee. Te it ci même opposition boobee am na ñoo xamante ne ñoom tey it fas yéene wu ñu dellu ginnaaw benn yoon. Confrontation fu mu am, dinañ taxaw jàkkaarloog état bi, parce que dañu bëgg a foqati li nga xamante ni mooy seen moomeel ak seen àq ak seen yelleef. Mais ci loolu yi tamit am na askan bi, et foofu jeunesse bi bi ngay wax sànq que ni ñoom ñoo ëpp tey ci population bu Sénégal. Jeunesse bi, gis nañ seen diggante ak institution yi nga xamante ni boo boolee li di pouvoir judiciaire, exécutif ak législatif, neexatul. Mooy rupture de confiance moo wax sànq. Daanaka am na ba nga xamante ni rupture de confiance ci diggante askan wi ak institution yooyu daanaka neexatul. Tey su fekkoon ni am nga message booy jébbal d'abord Macky Sall en premier lieu, mais aussi Ousmane Sonko bi nga xamante ni moo gën a fës ci opposition bi, pour que Sénégal, une bonne fois pour toutes, chapitre bu difficile bii ñu nekk di dund, ñu war ko mun a résoudre, ban message lay nekk?
Message bi may lancé te ma jëlee ko ci sama xol moo di ci àdduna, lu ñu mën a lijjanti amul, lu ñu mënul waxtaanee ba gis ci yoon amul. Na xel yi rafet, yéene sell. Pour tudd de manière très précise le président de la République, ni ma la ko waxee woon ca njëlbéen, waratul doon chef de clan wala chef de parti, parce que c'est le président de la République. Na ko mag ñi wax loolu. Mag ñi nañ ko wax dëgg bi nga xam ni loolu rek ay dëgg, ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi ba mandaam jeex. Réew mi moom amel na ko njukkal, ndax ba mu soxlaa, nit ñi dañu bàyyi seen lépp yëkkati ko. Man fekkuma fi 2011 23 juin, fekkuma fi, maa ngi woon en poste au Canada. De loin maa ngi xool Sénégal yëpp bàbbeeku, yenu ko, dugal ko biir palais ci kaw ndogalu Yàlla. Loolu bu mu ko fàtte. Kon na bàyyi xel ne li ko Yàlla jox dafa am app, te app bi su jotee munul muus ak pexe ba app boobu mu jàll ko, mu di benn. Loolu président dama koy ne delloo sil sa xel, nga yéene njaboot gi jàmm. Bokk naa ci ñi nga xam ni ñi su fekkente ne dafa bëgg ja dox jàmm te teguñu ko ci njuuj njaaj, bokk naa ci ñi mën a sol seen marakis dox ko ngir réew mi, ngir réew mi. Jàmm ci la lépp xej. Mu di benn loolu ci président. Tudd nga Ousmane Sonko mi nga xam ni wax nga dëgg, xale yi dañ ko jox bopp. Defagul 10 at ci politique, fekk na fi ñoo xam ne def nañ fi xawma ñaata at. Tey ñooñu dañuy obligé lang ak moom ngir mën a feeñ. Loolu mayu Yàlla la, buñ ko ko iñaane. Dafay politique, am na droit. Léegi am na ay tuuma yu ñu teg ci kawam, yenn yi firndeku na, yenn yi firndeguñ ko, atteeguñu ko. Loolu benn mbir la, wante politique moom duñ ko atte tribunal. Politique ci xob yi lañ koy atte. Kon buñ ko tere wuti loolu moom, man bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ni dama yaakaar ni su fekkente ne dëgg la ñuy wax, waroo wut ay yoon yu bokkul ci politique pour faqatal candidat politique. Du ci Karim, du ci Khalifa, du ci Ousmane Sonko, du ci kenn ci Sénégalais yi nga xam ni majeur, vacciné, jouissant de leurs droits civiques. Waruñu tëral ay pexe pour nga am déchéance de tes droits civiques.
Ngir politique. Mais loolu suñ ci tolloo danaa ci wax sama xalaat, génni firnde yi tax ma xalaat, ma njort ne, ma ñaaw njort ci ne yii daw yëpp am na loo xam ne lii am na luy ñuul ci soow bi ba ñu toll ci, mais jotagul. Ndax maa ngi doon wax, am naa ku ma jàngal mu ni ma: y a quatre manières de perdre son temps: ne rien faire, faire ce qu'on ne doit pas faire, le mal faire ou le faire à contre-temps. Ma tegal la ko ci ne ci wolof, ma ne la wax mën na yàqu ci ñeenti ponk: nga bañ a wax, nga wax loo warul wax, nga wax ko foo ko warul waxee, nga wax ci waxtu boo xam ne bii wax ba jotagul. Moo tax mu tënk foofu. Nañu yéenante jàmm. Sénégal bare na ay xeet, bare na ay waaso, am na ay diine, am na ay tarixa, mais am na lu ñu maam ñi dimbale woon.
Surtout.
Waaw, ci mbooloo ba nga xam ni tey soo bëggee lijjanti dëgg-dëgg, te loolu maa ngi koy commencé dégg ñu koy ruumandaat, ay ñii tukulóor yi nii, séeréer yi nii, joolaa yi nii, amu fi woon wala amatu fi woon. Premier président Sénégal séeréer la, ethnie minoritaire, catholique la, religion minoritaire. Kilifa diine Sénégal yëpp jàppale ko, bàyyi fi ay wolof julit genre Lamine Gueye ak ñooñu. Sénégal loolu la mos a dund. Bu ñu ko yàqal, bu ñu ko kenn yàqal, adduna jaru ko. Ñii toog di réunion guddi, di message WhatsApp, di kii, di jaxase xelu nit ñi, nañ leen artu. Kilifa yi nañ ci jóg. Kilifa yi du kilifa àdduna rek, kilifa aada yaa ngi fi, kilifa diine yaa ngi fi, yeneen kilifa yu mot kilifa ñu ngi fi. Man xam naa ci, xam nga Yàlla dimbali na ma. Man personnellement, enseignement privé catholique laa jàng sama secondaire yëpp, collège de la cathédrale, collège Sacré-Cœur. Ñi may waxal xam nañu, samay xarit catholique ñu bëri xam nañu man li may dund lii laay dund, wante samay xarit lañ, samay soppe lañ. Fan yële laa fi maye sama benn doom catholique boo xam ne bii moom ak sama doom bu jigéen ñoo bokk ndeeg bay. Ci fan yi ñu ngi koy célébrer. Ñun Sénégal mosuñu xam ne man lii laa lii, déedéet. Dañu bëggante te Yàlla tax, ak rafetal mbokk gi, ak rafetal ànd gi ci penc mi, ci waxtu bi ñu fi am guddul. Xam nga su Alquran waxee ne bés penc benn bés la boo xam ne 50 000 ans lay moo ca Yàlla. Waaw, léegi yow ñaata seconde nga fi dund ba jar nga fitnaal réew mi? Kon man li may wax xale yi moo di teeylu leen, moo di woyu Souleymane Faye, teeylu leen, ñun bëgguñu ngeen gaañu, ndax lu bëri jaar na fi, lu bëri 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 jaar na fi. Histoire Sénégal nañ ko waxtaanee, xool ñi fi jaar ñëpp, expérience bi lan la leen jural. Ñun bi ñu nekkee xale dañ daan sax weddi Yàlla, mais Yàlla dimbale ñu, ñu am ay mag ñu baax, ñu ne du nii, fii la, di ñu sexal ndànk-ndànk ba Yàlla dugal ci sunuy xol leeru gëm ko, ñu ko ci sant. Leer googu nag su duggee sa xol daf lay jox responsabilité. Mënatoo ànd ak ku nekk, mënatoo wax lu nekk, mënatoo taxaw fu nekk. Ñu ciy sant Yàlla. Wante as tuut bi ñu jot a taxan, maa la ko wax, yéene nañ ko Sénégal, yéene nañ ko doomu Sénégal, yéene nañ ko sunu jamono. Li fi des bariwul, mënatuñu am lu ëpp li ñu dund, mënul nekk. Kon bés bu nekk day wàññeeku. As tuut bi ñu jot a taxan nag, ku bëgg ñu bokk ko, fas yéene nañu ko bokk ak yow ci kaw dëgg, ci kaw dëgg. Man jàpp naa président Macky Sall fi mu toll nii histoire la war a xalaat, taarix bi muy bàyyi réew mi. Bokk naa ci ñi ko yéene jàmm lool, bokk naa nag ci ñi gëm ne Yàlla boolewuma ak moom ci kaw nguur. Loolu du dara, loolu du dara, du moom du man, Yàlla. Du moom du man, Yàlla.